Ndax ñu bari yàgg nañ laa laaj, waaye comme Yàlla dogal na nga ñëw fi te itam nangu woo tamit ñu wane la, xam nga loolu tamit day metti, waaye tamit amul solo. Waaye li ñu bëggoon a laajte ci mbirum galaaj, pour nga mën ñu ci leeral bu baax avant ñu jublu ci wàllum faj bi. Dañoo bëgg a laaj question bu njëkk moom mooy: est-ce que góor mën na téye galaaj jigéen ba jàpp ko? Est-ce que loolu mën naa nekk?
Waaw, sëñ Daouda Cissé, question bu am solo nga laaj foofu. Waaw, loolu lu am la, te lu mun a am la tamit, te mu ngi am tamit.
Kon góor mën na jàpp jigéen galaaj, jàpp ko ba lu mu ko wax mu def.
Waaw, loolu lu am la. Waaw, loolu am la, lu wér la, te mu ngi am, te ñu ngi koy liggéey tamit.
Mais jigéen aussi mën na jàpp aussi góor galaaj ba mu yëg ko.
Waaw, yooyu yëpp 9 ak 6 la.
Bu nekk am na.
Waaw, bu nekk am na, te lu wóor tamit.
Te yéen da ngeen di jàpp jigéen ba góor mën koo jëfandikoo te du ànd ak sagoom.
Waaw. Non, mun nañ jàpp jigéen, mun nañ jàpp góor, ñaar yooyu yëpp.
Mën ngeen koo def.
Waaw, mun nañ koo def.
Mais koo xam ne Mais koo xam ne aussi dafa bëgg a tukki dem bitim réew, koo xam dafa bëgg a tukki, moo xam dafa bëgg a liggéey ak lu mën a doon, kooku ñu bari wax nañ ne gëmuñu ko, gëmuñu ne nit mën nañ koo ñaanal ba mu génn réew mi.
suñu borom.
Loolu ndax am na wala ndax amul?
Non, loolu tamit am na, parce que loo gis Yàlla la, te Yàlla moom buñ ko ñaanee rek, bu setee rek mun na ciy jàpp, mun na ciy xobb ndox bu sedd. Loolu am la.
Mais aussi am na ñoo xam tamit nee nañu ñoom seeni jëkkër yi dañuy bëgg takk ñaareel, mais ñoom dañuy dem ci ay sëriñ di ñaan pour ko ñaareel yi bañ a am. Mais li ëpp ci sëriñ si, buñ leen ñaanalee du tey seen jëkkër yi am ñaareel. Ndax ñaanu jëkkër goo xamee ni mënta takk ñaareel, ndax ñaan yoon ndax am na? Parce que man li ma jaaxal, dama la koy wax, li ma jaaxal mooy dalal naa fi sëriñ bu nekk fii, mais ñoom ñëpp dañ lay wax ne la am na, mais au fond doo ci bàyyi, du ma ko gëm. Mais yow ngay doomi Guinée, est-ce que jàpp nga ne loolu am na?
Waaw, loolu am na. Am na ñoo xamante ne buñ buggee takk ñaareel, buñ ñëwee ci sëriñ, sëriñ ñaanal leen ba seen jëkkër bi du takk ñaareel. Mais dafa am ay nit tamit yoo xamante ne kenn mënu leen jàpp ci sëriñ. Loolu tamit lu am la. Moo tax dangay ñaanal nit ki fii ba sonn, mu wër sëriñ yu bari, fekk tamit loolu taxul jëkkëram dina am ñaareel. Mais li ci ëpp na, bariwul ci ay nit na, li ci ëpp na bu ñaan bi dalee rek du takk jabar. Yow mii ku jigéen ki nga xamante ne bëggoo sa jëkkër takk ñaareel, soo jaaree fi nga war a jaar, du takk ñaareel. Waaw, loolu am la.
Mais bu ma jógee aussi ci loolu, li may njëkk wax moom mooy ñi nga xam ne ndax moodu moodu yu bari nee nañ ñoom dañuy am seen alal, jënd seeni terrain, tabax ko, mais duñ ko mën a jariñoo, duñ ko mën a dëkk. Dañ leen liggéey ba duñ fa mën a dëkk. Ndax yéen mën ngeen toj galaaj? Galaaj bu ñu la liggéey jàpp la galaaj ba mu jàpp, ndax yéen mën ngeen toj galaaj?
Loolu su fekkente ne kër gi fu mu nekkee du yoonu rab, exemple, boo tabaxee kër fi nga xamante ne yoonu rab la, maanaam seen yoon la, kooku mun nañ ci liggéey ak yow. Mais su fekkente ne fi nga teg sa kër gi yoonu rab la, kooku mënuñ ci dara.
Kon mënu leen dara ci koo xam dafa tabax kër ci fi nga xam ne yoonu rab la, koo mën leen ci dara.
Kooku mënuñu ci dara. Mais su fekkente ne na nit moo la liggéey moo tax mënoo jëfandikoo sa kër, wa ilaa rabu dugg la, wala mu ñëw dëkk ci kër gi nga xamante ne du say yoon, dafa ñëw dëkk ci, dëkkul fa avant nga fay tabax kër gi, du yoonam avant ngay tabax kër gi, mu ñëw dëkk ci rek, kooku bu soobee Yàlla, Yàlla mën na ci def ndox bu sedd. Waaw.
Mais buñ duggee ci mbiru rab, Sénégal yu bari ñu bari dañoo amee rab. Am na jigéen ñoo xam ni ba ñu juddoo ba léegi mosuñoo dégg alxayri, mosuñu dégg ku leen takk. Am na jigéen ñoo xam ne ba ñu juddoo ba léegi dañuy bëgg jëkkër duñ ko am. Am na góor ñoo xam ne tamit dañuy bëgg jabar duñu ko am. Ñu ne rab la. Ndax rab googu moom yéen en tant que ay Guinéen, en tant que sëriñu Guinée, Nga xam ne xam nañ leen ci mbir yu mel noonu, ndax loolu di ngeen ko faj carrément?
Waaw, sëñ Daouda, loolu lu am la. Am na ci góor, am na ci jigéen. Am na ñoo xam ne boo gisee ñuy sëy fii tas, toogaat tuuti amaat jëkkër dem te fee tas, loolu rab la. Te rab boobu nekkul rab bu jóge ci àll bi dugg ci nit bi, déedéet. Rab boobu Yàlla dala kaa bindaale, te rab boobu kenn mënu koo dindi ci yow. Mais am na ñaan yoo xam ne ak sarax yi ngay def, rab bi mun na yem. Am na rab yoo xamante ne buggul nit ki am jëkkër. Su dee ne yaa ngi foo, dangay foo sans problème, doo am feebar, doo am dara. Mais su dee sëy moom, ci wàllu sëy moom, doo yàgg ak góor nga tas nga dem fee. Am na rab yi gën a soxor yi na ñooy ngay dégg ne ku jigéen ki sëy na fii, jëkkëram gaañu na, sëy na fee, jëkkëram gaañu na, am na ñetti sëy yëpp jëkkëram gaañu na. Loolu am la te ñu ngi koy faj, te am na ñi ko mën a faj tamit, bari na am pagaay ci àdduna bi. Ba ci ñun ñii. Waaw.
Mais léegi damay ñëw waat ci laaj bu njëkk ba. Tey yéen ñaata ngeen di liggéeylee koo xamee ni dafa bëgg jabar te mënu koo am, mbaa ko bëgg jëkkër te mënu koo am? Ndax ñi ma ci xam ay millions yu bari ngay fay. Ndax yéen am ngeen yërmande ci jaam yi ngir mën leen dimbali ci loola?
Waaw, loolu am nañ ci yërmande bu baax a baax a baax, parce que alxuraan bi ñun moomuñu ko. Adduna bi moomu ko, mais pour adduna bi moo tax mu wàcc tamit. Kooku Yàlla moo ko moom. Li Yàlla moom na jox la ko, uutoo ko feneen, nit joxu la ko, Yàlla moo la ko jox, kooku dañ ciy def xéewal. Waaw, am na ci xéewal bu baax a baax a baax a baax.
Mais ki nga xam ni moom dafa am jabar mbaa mu am jëkkër, ñu bëgg leen tàggal ak ñoom seen biir, ñoom ñaar ñu bëgg seen sëy dëgër. Ndax loolu yéen tamit moom da ngeen ci def ay ñaan?
Bu baax, kooku moom ak fale benn la rek. Ku bëgg a jëkkër munoo am jëkkër, ku bëgg a jabar munoo am jabar. Bon, daanaka ni ñuy liggéey façon boobu la ñuy liggéey ki nga xamante ne dafa am jëkkër ñu bëgg a divorcer. Waaw, daanaka dafa xaw a méngoo ci liggéey bi.
Mais yéen Guinée ngeen féetewoo, parce que sénégalais yu bari man bu ñu may laaj dama naan yéen a ngi Guinée. Parfois nag ngeen ñëw Sénégal. Guinée rek ngeen di nekk wala des fois ngeen ñëw Sénégal?
Ah, Guinée lañ nekk. Parfois ñu ñëw Sénégal suñu soxla bopp. Nga xamante ne day jël tam benn weer, ñaari weer, ñetti weer. Ñu am liñ ci liggéey. Am ñoo xamante ne xam suñu contact rek. Comme yow rek. Si noonu loolu daanaka mooy féewtoo ñu fi lu bari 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 bari. Wala sax buñ fi ñëwee, duñ ci yëngu lu ci bari bari bari. Waaw.
Mais benn question bi may mujjee moom mooy li nga xam ni moom nga ma ñaan ma may la ko. Mooy nangu naa ñëw ci émission bi, mais bëgguma feeñ parce que sëriñ si dañoo bari. Ñi yàq der dañoo bari. Man dalal naa fi sëriñ bu nekk fii. Sëñ Njaay ak sëñ Turé ak képp koo xam ne rek Yàlla gis naa ci may na la xam-xam, dalal naa la fi. Mais yow xëy na c'est la première fois mu dalal la ci émission bi nga ni bëgguloo feeñ. Lan moo tax bëgguloo feeñ?
Bon, du dara, du question liggéey bi setul, du question bi nit ñi bañ maa xam wala ñi ma xam bañ maa xam ne man daanaka sama liggéey, li ma gën a neex ci sama liggéey tey, yow seen Daouda nga am sa soxla ci man, nga wax ko keneen, keneen jox la sama numéro, nga woo ma ñu liggéey. Man pas ay question publicité yooyu moo tax bëgguma feeñ, du leneen.
Waaw, yaakaar naa ne xam naa ne émission bi moom du mën a gudd, ndax xam naa ni wax dëgg Yàlla moom man moom moo sañoon nga feeñ, ndax diaspora bi ak nit ñi xëy na dinañ la gën a xam, mais tamit ku nekk ak ni ngay liggéeyee. Man nag li ma mën rek moom mooy jàll la information ak joxe xibaar. Ngir képp koo xamee ne amaana xëy na ni Yàlla bool na la ak moom, xëy na dina la mës a xam. Lan ngay tàggoo aussi ci émission bi?
Waaw, loolu lu wér la. Ku nekk Sénégal fii exemple, wala ku nekk bitim réew, suñu liggéeyee nga nekk bitim réew ba nga ñëw di ma xam. Waaw, li may tàggoo lu dul tàggatoo rek di sant ñëpp.
Mais am na lu ma fàtte.
Muy kaso, moo ñu nekk ci kaso yi, ñu bëgg a génn kaso, ñu jàpp ci kaso yi, ndax loolu di ngeen ci mën def ay ñaan aussi?
Kaso, waaw, dinañ ci def ñaan, mais mbirum kaso bi dafa garaaw te dafa seer.
Waaw.
Dafa garaaw te dafa seer.
Waaw.
Waaw, te dina ci gaaw na, bu ci Yàlla àndee rek tamit day gaaw.
Est-ce que ah kon baax na, xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, li may tàggoo lu dul tàggatoo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm kilifa diina yi ak kilifa aada yi fii ci réew mi ci Sénégal. Di la sant dëgg la, di la gërëm yow sëñ Daouda Cissé, yow mi nga xam ne dama invité fii ci seen MIG TV. Di kontaan ci yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Képp ki nga xamante ne am na soxla ci ñun, na jël numéro boobu ci écran bi. Bu contacté dinañ jokkoo ak moom ci bu soobee Yàlla. Waaw, jërë ngeen jëf.